As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa aathaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Mawlana Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di tàmbalee ci ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sun borom gën ko fa yàggal te gën a yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal jabootu Sëriñ Tuubaa gépp te di ko ñaanal sunu bopp nun taalibe yi. Di nuyu mboolem waa As-Samadiyya ñiy teewlu jataay bi ñëpp te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi di sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal loolu ñaanal kilifaam yi te mooy yàgg ak wér ak mottali mboolem ay naalam ci barke Cheikhul Xadim. Mu mel ne danoo am ndigal ci moom ngir tàmbali téereb sëriñ Souhaïbou bi tudd Qurratul Ayni fi tamyizi ba'di faraidil ayni, wala sax mu tudd Tashiilul Manaafi' fi tawdiixi ba'di sunani nabii shaafi'. Ñaari tur yooyu la téere bi làmboo. Sëriñ bi jox nu ndigal ci ñu di ko leeral ci ni ko sëriñ Souhaïbou binde ci mbindin wolof wu leer naññ. Nu fas ko yéene tàmbali tey jii di guddik ajjuma, ajjuma ji nga xam ne moo war a doon 28 ci weeru rabiu saani, te mooy rakki gàmm, ci aama wamtashin 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ajjuma ji tolloog incha allahu le premier ci mois de novembre 2024. Kon nu fas yéene tàmbali téere bi muy téere bi Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi tudd Qurratul Ayni fi tamyizi ba'di faraidil ayni. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Gannaaw bi nu sante Yàlla ca na mu gën a ware, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama na mu gën a selle, noo ngi jubloo dajale fii yoo xam ne mu kallaf mu ne war na leen a ràññee. Nu tàmbalee ko ci wéetal Yàlla, xam le ne Yàlla am na te moom rekk moo di buur, ak xamle ci ay xàqam loo xam ne mu kallaf mu ne war na koo xam. Mu gëm loolu boole ci gëm bis penc ba ak malaaka ya ak téere ya Yàlla wàcce ci yonent ya ak dogal bi, ak gëm yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak mboolem yonent yi, ak xamle yi nga xam ne mu kàllaf mu ne moo ko war a defal boppam ak ni mu koy defee, lu mel ne julli ak laab ak xaj ak azaka ak koor ak seeni farata ak seeni sunna ak yi leen di yàq, ak yenn farata yi nga xam ne bu ko ñenn defee mu wàcc ñëpp, bu ko ñëpp bàyyee bàkkaar ba matali ñëpp, niki sang ku faatu ak jullee ko ak suul ko ak yu nu demee, ak yenn sunna yu ñu fedd lii niki witar ak julli gi ayit ak xeeti naafile yu bari ak yu bari yu ñu sopp, lu mel ne denc ak yi ci aju, deme ne fase ak idda ak yeneen, ak ni ñuy fase ab sëy ak li ñuy defal ku ëmb ak ku jàpp ak ku yaradal ak kuy wàccu, ak ni ñuy tudde ak li ñuy defal kuy nàmp ak feral ak ñaani gone ak liñ koy defal ba ba muy màgg, ak ku wéradi ni muy fajoo, ak xaraf ak rendi ak tabaski, ak xeeti ñam yi ñu bañ ku ko leblante, ak yi ñu bañ ku ca ëpplante, ak li war a diggante nit ak mbokki jullitam ak mbokkum jullitam ma mu dëkkal, ak li ñu sopp ci ku tawat ba ñu naagu ak dundam ni mu war a def, ak nuyoo ak léemu weer ak xeeti njariñ yu bari, lu mel ne ñaani yenn bis yi ci at mi, ak yenn sabab yi nga xam ne Yàlla da leen a lëkkaleeg yenn dogal yi, lu demee ne liy taxa deeyaale ak ngëm akub safaanam, ak liy sabab am koom akub safaanam, ak liy sabab gudd fan ak wér-gi-yaram, ak tudd yenn bis yi nga xam ne dañoo fatt ci yenn mbir yi, ak leeral ni ñu sopp ku koy jànge alxuraan, ak tudd Yàlla, ak sàkk sarax, ak yenn naafile yi, naafile yi ayu bés gi ak weeru koor, ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, ak xamle warug tuub ak melow tuub, ak xamle jeexug àdduna, ak tegtal yu bari yoo xam ne lenn lu ci waay def ñu jéggal koy bakkaaram yépp, ñu jéggal koy bakkaaram yu njëkk ak yu mujj. Lii moom la nu jubloo dajale fii ci ak gàttal, ñuulale ko weex-weex yii. Lu nu ci indi nag, bu dee lu amag wuute itam, dañuy seet lanu ci gën a dëral rekk nu indi ko. Li nu ci indi lépp nag, noo ngi ñaan Yàlla mu dimbali nu ci defe ko ni nu ko waxe, te mu nangul nu ko, te may nu mujj gu rafet. Amiin. Allahumma thabbitna ala diinika al-islaami waxfadhu alayna fi xayaatina wa inda mamaatina wa bacda wafaatina, wa a'tina asdaqa al-iraadati wa axsana at-tawakkuli wa libaasa at-taqwa wa tuula cumrin fi xusni camalin wa saacata rizqin wa sixata badanin wa xusna alxaatimati wa sacaadata addaarayni maca kifaayati hammayhima wa duxuula aljannati bi gayri xisaabin. Amiin ya rabbal aalamiin. Loolu ak ñaan la, dafay ñaan sunu Borom mu saxal nu ci diine lislaam te aar nu ci moom diine lislaam ci bu ñuy dund ak sunu faatu ak ginnaaw bu nu faatoo, te may nu pas-pas bu dëgër, may nu it wakiirlu ci Yàlla gu rafet, may nu koddaayal ragal Yàlla, may nu gudd fan gu ànd ak jëf ju rafet, may nu itam wërsëgu yaatu ak wérug yaram ak mujj gu rafet ak texe àddina ak alaaxira, ànd ak sunu Borom fegal ñu mboolem njàqare àddina ak alaaxira yépp, te tàbbal nu aljanna ci lu dul mu dinu xisaab. Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Dal di cay teg ne: i'lam ayyuha almutaali'u anni ra'aytu annahu la yaktubu insaanun kitaaban fi yawmihi illa qaala fi gadihi: law guyyira haadha la kaana axsan, walaw ziida haadha la kaana yustaxsan, walaw quddima haadha la kaana afdal, walaw turika haadha la kaana ajmal, wa haadha min acdami alcibar, wa huwa dalilun ala istiilaa'i naqsi ala jumlati albashar. Loolu ak leeral la ak yeete. Mu ne yow mi yër téere bii di Qurratul Ayni, na nga xam ne man de gis naa ne amut kenn kuy bindu téere tey, bind ko tey, lu may bu subaa bu xoolaatee la mu bind dana ne moom de buñ soppi woon lii mu gën a rafet, wala mu ne buñ ci yokkoon lii des na ko gën a rafetlu, wala mu ne buñ jiitaloon lii dana gën, wala mu ne buñ bàyyi woon lii dana gën a rafet. Mu ne lii nag bokk na ci li ñu gën a mën a xalame, gën cee mën a xame matadik doomu aadama, nga xam ne lu mu def rek faaw dana am manquement joo xam ne ni ko sun Borom bindee, nga xam ne du nit ku mat. Looloo koy waral. Moo tax saa bu defee dara, boo léegi bu ko xoolaatee moom ci boppam dana ne nangam ji buñ ci dolli nangam wala buñ ci wàññi woon nangam mooy gën, mooy gën. Kon loolu mooy tarjumaani téereb Qurratul Ayni fi tamyiizi baadi faraidil ayni.
Di téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke moom lañ ko miine, waaye noonu la téere bi tudd. Ñaari tur yi la am. Weneen tur yi mooy Tashilul Manaafi fi tawdiixi ba'di sunani nabi Shaafi, donte wële muy Xuratul Ayni moo gën a siiw, waaye wiitam ci ay turam lu bokk. Noonu ma ko waxee, li tax mu dajale ko mooy yooyu mu ci wax rek, ngir bëgg jullit ñëpp mën cee jariñu. Di jëf ju rafet te sell joo xam ne moom mi ko bind sax nit ñi dem ba xam ne moo ko bind, waaye turam sax doo ko ci gis mu wax ne ki ko bind mooy Sëriñ Suhaybu Mbàkke wala nangam, waaye da doon kenn ci jullit ñi rek moo ko dajale yi ngir ñëpp mën cee jariñu. Kon Yàlla na nu ko Yàlla fayal, nu taxawlu foofu, ñaan suñu Borom defal nu tawfiix, defal nu dégg dégg ak topp, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa nangul suñu taalibe. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.